Kulli zaman wa kaana waasi'al asan yadhaku bi tabassumi. Ki nga xam ne képp ku mu doxal moo la sut. Kayfa tarqa ruqiyaka al anbiyaau ya samaan ma tawalatha samaau. Bàyyi sax yéen na njool ma moo woote ca saw ba. Waaye Mamadou Saxiir teel na comprendre ne gëm bàyyi laay taw féex la, du liggéeyu ndey. Léegi sama question moom mooy, bu fekkee ne gëm bàyyi laay du liggéeyu ndey, lan moo war ci gëm bàyyi laay? 7 milliards de personnes, Yàlla tànn la nga fekke woote rasulullahi, gëm ko démb ak tey. Yaay kan ak lan moo la war? Soo amee fulla day di nga jàpp ci li la Seydina Limaamu jox, waaye soo amee fullaat ak mbaax di nga laaye biire keneen ku dul yow, di nga am beneen doxalin lu dul xas ku dul yow, di nga xool jullit boo xam ni joteegul ci trésor bi, nga yéene ko mu jote ci trésor bi, nga xam ne saa yoo tuddee li ngay xalaat ci moom du xas ko, mooy yéene ko xéewal gi nga xam ne Yàlla moo ñu ko xéewale te du suñu liggéeyu ndey. Déggal Imam sax ma nga naan ginnaaw rasulu déggu leen koo xam ne taxaw ne wax ne Yàlla moo ma yónni ku dul Limaamul Mahdiyul Muntazar. Ma nga naan al muntazar ba tey rek. Ki may wax waxuma ñin woo Limaamul Mahdi ci tur ki ñu doon xaar laay wax, waaye xam nga lu mu ca teg, Yàllaa di gëmloo ku ko soob, bul xataru. Ñu ne ko bàyyi saxir kon lu ñu war? Mu ne nan bëgg, nan bëgg te xam ne lii Limaamu jëmbatoon tey sax na, jarul a xeex, jarul xuloo. Bàyyi la li mu jëmbatoon sax na ba pare, daaral na waxam jëm waxoon. Sëtam yaa ngi nii di jottali, sëriñ Maamu, sëriñ Cheikh, sama gars yi, sëriñ Cheikh, sëriñ Omar. Ñu nekk wala imam waa ñi ci des nag, mu ne man dama leen di wax ak ñoom comme ñu bokk ci ñoom. Xamul lu leen wax, mu ne nan gëm. Ma ngay wax ak ñett ñi gisagul trésor bi, nan gëm Limaamu miinu woo. Ñu ne ko bàyyi saxir, est-ce que dañ koy gëm aveuglement? Mu ne déedéet, nañu tegtaloo tegtal yi, bañ kaa noonu baa ñu jomlu. Xanaa kii am na exemplarité ci gëm Baay Laay, waaye am na exemplarité ci yaatal dënnam, am na exemplarité ci conseil ñi gëm Baay Laay ak conseil ñi gëmul Baay Laay, moom Mouhamadou Saxiir. Waaye yamu ca, dafa xamoon ni moom Imam Saxiir ne maa arsalna min rasulin illa yutaa li yutaa bi idnillah, ne Yàlla bu wàccee ndaw pour ñu topp kaa tax. Xamoon na ni gëm Baay Laay sans roy ko amul sens. Li may waaj a wax nii muy 5 minutes yi ne damay soxla seen concentration bu mat, ndax Imam Saxiir dafa roy Seydina Limaamu. Sëriñ Cheikh Gallo bi ma ko laajee nekk sëñ Cheikh, waxtaan wi ne dañ ne ci Imam Saxiir, sa sëriñ bi laa bëgg a waxtaan yi, dama bëgg nga wax ma kan mooy Imam Saxiir. Mu ne Baara, du ma yàgg ak yow de. Fu ñuy xoolee ci Baay Laay ci meloom doxin waay waay tuxum
Mu
ne ma koo koy Imam Saxiir, li mu wax Baye Mbaye moom la.